Rahmaani rahim. Nahmadullaha tabaraka wa taala ala an jacalana min ummati tawxid alladina zafiru bil iman bi sayyidi alwujud sallallahu alayhi wa sallam, tilka al umma allati gabatatha al ummatu almaadiyatu, bal qad gabatatha al anbiyaau anfusuhum min ajli imtithalihim li hada arrasuli alkarimi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nahmadullaha ala dalik. Qaala cheikhu alxadim alayhi ridwanullahi albaqi alqadim: fuzna bi an nakuna xayra umma bihi li annahu rasulu rahma. Faaza alladi lidi tasadduri udif bihi walaw kaana xaqiran wa daif, fa kalbu ahli lkahfi shahidun lida xiina gada an gayrihim muntabida, fa dikruhu bi dikrihim qad qurina, fa xawzuna sabqa bihi tabayyana. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu kilifa yu tedd yi fi teew. Fan la nekk? Poroxaan dafa dumóoyu ci Saalum la. Dëkk la boo xam ne Soxna Jaara moo fa tëdd. Mel na ne li jox dëkk ba valeur ba àddina bépp di ko dégg mooy tëraayu Soxna Jaara foofa. Diggante bu gàtt la fa nekk, waaye liggéeyam bu Yàlla gërëm, liggéeyam bu sell ci digganteem ak boroomam moo tax turu Poroxaan, ku mësta dem Poroxaan it mas ngaa dégg turu dëkk ba ci àddina bépp. Sëriñ Basiru, Sëñ Tuubaa da koo jox ndigal ci mu dekkalaat Poroxaan, mu réhabilité Poroxaan. Bi mu ko réhabilité, am projet wu Poroxaan doon ab dëkk. Ba mu commencé di ci xalaat, 1966 Sëriñ Basiru génn àddina. Fekk na Poroxaan, nañ xam ne barab bi fi mu nekkoon réer na, waaye xëy na réer na nit ñi, waaye réerul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo yebal Sëriñ Basiru, wax ko ne ko boo demee ba barab sàngam, na nga taxaw ci garab sàngam, jublu penku, dox juróom-ñaari jéego, tibb suuf ber ko, delsi fa nga taxawoon, dox juróom-ñaari jéego ci sa càmmoñ, tibb suuf ber ko, indil ma ñaari suuf yi, waaye bu leen boolee. Bi sëñ Basiru indee suuf yi, sëñ bi foon suuf su njëkk si ne ko du si, sa maam tëddul fii. Daal di foon suufu su ñaareel si ne ko fii la, fii la sa maam tëdd. Jox ko ndigalul dundalaat Poroxaan. Sëñ Basiru commencé di dundal Poroxaan ba 1966 mu nelaw, sëñ Moustapha Basiru wuutu ko. Bi mu ko wuutoo, mu daal di taxaw ci Poroxaan doon ab dëkk ci ni ko sëñ Basiru soxlaa. Li mu njëkk a def mooy xam ne Poroxaan moom njaboot sëñ Tuubaa gépp ko mu def ko. Moom moo fexe ba Poroxaan Ñooro ñu godrone ko, ndax yoonu rang-rang la woon bu njëkk sax, yoonu suuf la woon. Moo tax bi sëñ Abdou Lahad mii di dugg si léegi rek, ndeysaan, sama xel dem ci li ma bàcc Jóob mi yor barabu Poroxaan ba nettali ne ma bi fi sëñ Basiru jógee, teguñu ci lu mat semaine, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa doonoon léppi sëñ Basiru di léppi sëñ Moustapha. Waxtaan wuñ séq, sëñ Cheikh da ko ne projet boo mën a songal sëñ Basiru na ci Poroxaan jiitu, ndax fonkoon na ko. Mel na ne loolu yokku na sëñ Moustapha courage ci mu taxaw nag ci Poroxaan doon ab dëkk. Bi sëñ Moustapha demee ba gis ne nag Soxna Jaara bu fi nekkoon ab jàngalekat lay doon, ni ko soxna maam Awa dem li waxee léegi, mu daal di ko fay sampal daara. Soxna maam Awa bi muy wax ci début bi, yëg-yëg bi mu am ci ni Soxna Jaara demeek alxuraan, loolu du jaaxal kenn, ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la suñ borom may alxuraan, maye ko ko ci anam yépp. Bu dee lu ñuy jaay jënd na ko, bu dee lu yàllay maye may na ko ko, bu dee lu muy saraxe sarax na ko ko. Muliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yudimu nafaqa. Kon moom mooy borom alxuraan. Loolu feeñ na ci bi sëñ Moussa tëralee daaray Maam Jaara rek. Déjà lim njëkk a def muy espace bu yaatu bi mu ubbi jaaxaloon nañu bari, waaye ndekete moom ginnaaw amoon na vision, xamoon na ne lii luy jëm kanam la. Moo tax daara ji bi mu ko sosee daf ko daal di tëralal aw yoon. Dafa wax ne d'abord ki fay ñëw Maam Jaara lay tudd, Maam Jaara lay tudd. Daal di wax ne Soxna Jaara buñ ko ubbilee daara, buñ ko wutalul nombre d'élèves yi fi ñu war a yem, saytul ko ko dana jafe. Te loolu képp koo xam ne nekk nga ci enseignement man nga ko nangul. Koo xam ne mokkal nañ alxuraan ba génn mooy les ex-pensionnaires.
Ñi bind kaamil toll nañ ci 48 maam Jaara, 48 maam Jaara. Léegi am nañ 50, te 50 bi li ci gën a yéeme, sëñ Muntaxa dafa ñëw ca daara ja wax ñu ne na ngeen dellu ca asala ba. Asala bi mooy lan? Soxna Jaara, soxna Mariyamu Busa Jaaratullahi, bi muy bind alquran daf koo tari an zahri qalbin, waaye daf koo bind an zahri qalbin, maanaam dafa bind kaamil bi te xoolu ko. Sëñ Moussa, sëñ Muntaxa ne kon gone yi nañu roy seen bàjjan ca na mu defoon. Looloo tax defe naa ne am nañu maam Jaara lu toll ci ñaar yoo xam ne bind nañu kaamil te xooluñu ko. Ki ñuy wax maam Jaara Touba Diouf jëwriñ moo fa njëkk a bind ñetti kaamil, bokk na ci nombre maam Jaara ya fay jàngale. Sëñ Moussa bi mu tëralee daara ji xam ne ay doomi jàmbur la fa yóbbu, bi mu fa tëralee daara ji xam ne ay doomi jàmbur la fa yóbbu, la daal di tëral seenu nekkin. Li mu njëkk a tëral mooy norme UNICEF, dañuy veiller d'abord sur la qualité nutritionnelle de l'enfant. Xale bañ fay indi li muy lekk dañ koy xam. Looloo tax mu wut ay dépenses yoo xam ne ñi leen di toggal dañ leen di saytu. Am na benn intendant bu fa nekk bu ñuy wax Moussa Niane, moo yore togg yi, togg gu baax lay doon. Loolu sax dem na ba yóbbuñu ci bu vacances jotee, en général ma xale yi buñ bëggee dem vacances ñaare jàngal siwaat ci daara ji. Loolu nag li ko waral mooy daara joo xam ne dundin wa baax na, ndax daara yi maam Jaara dañ leen di yalwaan si. Niñ leen di yalwaan see mooy suñu añee ba noppi desi ñam yi dañ koy génne ci biti, ñeneen ñu ko war a jëfandikoo jël ko, muy añ ak reer. Ba pare ñu interné leen, soxna si wax na ko, wutal leen ay ndeyi daara. Buñ doon wax monitrice, ay monitrice la ñu doon, ndax ca tund wala ñu dëkk nekk ca biir daara ja. Bi ñu demee ba gis na loolu lépp nag daayira maam Jaara yi ñooy doxal liggéey bi, ni ko sëñ Moustapha Nocé, carte de membre annuel ci 2000 francs ñu di ko def. Dépense yi argent liquide àgg na ci 17 millions et poussière. Ceeb bokku ci, dugub bokku ci, saabu bokku ci. Enseignants yi toll nañ ci 31 enseignants yoo xam ne juróom yi ñooy góor, ñi ci des ñëpp ay jigéen lañ. Ñi ci ëpp fondation Maam Jaara moo leen di fay. Gaa gaa état defal na dara sëñ Moustapha, parce que premier bâtiment ba fa nekk le président Abdoulaye Wade moo ko def, moo ko tabaxal sëñ Moustapha. Léegi bi ñu demee ba jamono jii nag tey am na benn centre de formation professionnelle boo xam ne état bi fi nekk tey moo ko fa def. Am na dortoir boo xam ne état bi fi nekk moo ko fa def. Am nañ benn centre de santé boo xam ne taalibe sëñ Tuubaa yi nekk Amérique ñoo ko fa def. Am na forage boo xam ne ab taalibe moo ko fa def pour ñu mën a ñu bañ a jëggaane ndox ci biti. Bi nga xamee ne sëñ Isaaxa ñibbisi na nag, te sëñ Moustapha daan bàyyi xel sëñ Isaaxa ci liggéey bi, wa daana wax ne bu ñibbisee li ma ci bëgg dinaa ko am. Léegi bi nga xamee ne sëñ Isaaxa ñëw na ci la tër ci dund. Sëñ Muntaxa dafa wax ne ginnaaw dañ koo joxe ngir dund rek, nañ ko dundale ñi tax ñu joxe ko. Loolu tax parrainage bi mooy dundal daaray Maam Jaara. Donc système de parrainage bi noonu la demee. Daaray Maam Jaara aussi dafa am beneen personnel boo xam ne bokkuñu ci enseignement. Am na ay fóotkat, am na ay balekat, am na ay toggukat, am na ay lettikat. Ndax sëñ Bas Poroxaan ma fa nekk, nekkal fa sëriñ bi, jiite liggéey bi, dafa yor soxnaam, ñuy def nag prestation de service ak moom. Ñiy bale si Poroxaan lañ dëkk. Loolu xam nga déjà rek création d'emploi feeñ na, ndax biir dëkku Poroxaan ña fa dëkk ñooy bale si, ña fa dëkk ñooy togg si, ña fa dëkk ñooy fóot si, ña fa dëkk ñooy létt si. Fondation Maam Jaara di leen fay. Kon bu dee ci côté boobu na jël nañ leen tey, buñ ko calculer woon muy fóotkat yeeg toggkat yeeg lettkat yeeg ñoom ñëpp mën na toll nañ ci 128 personnes, 128 nit ak 28 nit yoo xam ne fondation Soxna Jaara Bousso moo leen di fay. Te bu ñuy wax fondation Soxna Jaara Bousso mooy daayira Maam Jaara yii. Daayira Maam Jaara yii seen 400 400 yi 2005 ba léegi ñooy doxal daaray Maam Jaara. Ginnaaw bi la ci système de parrainage bi dugg ngir dolli leen doole. Valeur ajoutée la, beneen mode de financement boo xam ne dana tax daara ji projet yi ñu am ci kanam ñu mën koo def. Ndax ba tey am na Maam Jaara yu toog di xaar. Yaakaar liste d'attente bi nga xam ne moo toog di xaar muy Maam Jaara yi nga xam ne bëgg nañ leen a indi Poroxaan te mënunoo ñëw. Beneen bi ci Soxna Awa wax léegi te muy lu am solo Mooy dañuy éviter aussi effet discriminatoire ci daaray Maam Jaara, mooy wutuk tànn déedéet. Moo tax sax sëñ Muntaxa wax ne nañ def tirage au sort. Fi mu ne daara ji du caagee Maam Awa day jël kenn indi, du caagee nu sëñ Moustapha Diatara mën naa jël nit indi ak doonte ci yoon wi la, mais non, sëñ Muntaxa daf ne ginnaaw jullit ñépp a ko bokk, nañu tëral si tirage au sort boo xam ne ki fay Maam Jaara ma fay dugg sànnoo bant mooy tax mu dugg fi. Mooy dañuy sànnoo bant ba gis ne kii war na faa ñëw, mu door faa mën a ñëw. Loolu moom sëñ Muntaxa def cee ferme bu baax a baax. Ba ñaare bi ci topp mooy mokkal alxuraan, Yàlla jagleelu ko ñëpp. Am na ci ñoo xam ne xam nañ fa lu ñu mën a jaamoo Yàlla, bu ko defee ñu libéré leen, ndax suñ borom bindul ñëpp ngir ñu mokkal alxuraan.